Jamono ji manqué ndox sonal na leen bu baax a baax. Est-ce que jotul ñoom tamit ñu xool li nga xam wala ñu changer ñi ñu dénk li nga xamante moom mooy wàllum ndox ma? Da caa tegaale aussi coupure courant yoo xam ni en tout cas jamono yi ñu ngi ko fay amal di ko nemmeeku.
Waaw Khalifa, muy loo xam ne ni junj naa ko fi jamono yële bi docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ñu jox wàllu ndox mi defee sorteem boobu, maam na vigilant, ay techniciens vigilant, département am yëpp vigilant, parce que Khalifa, pas Touba kese, mais alerte la woon ci wàllu inondation yi ñu jëm, ci sabotage am ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu inondation yi yu ni demee. Loolu beneen wax la woon. Loolu nag day dem ba ci Touba, ndox mi Khalifa day compliqué. Te it li ci laxasu te mu war a mën a saafara te doon lu yomb lu ñu war a mën a saafara. Lan mooy problème bi, luy feebar bi? Parce que sëñ bi waxaloon na ko boppam, bu noppee ci université bi dafa def déclaration publique, yitteem mooy ndoxum Touba mu song ko ni mu liggéey université bi mu liggéey ko. Loolu état dina ko ci gunge, dina ko ci taxawu. Mais nag problème bi mooy Khalifa, gis nga, xaw ma nu ñu koy waxee, ndimbal da cay fekk loxol borom. Ndoxum Touba li tee ndox mi baax, ndox mi jag Khalifa, ma nga ci biir dëkk ba, ma nga ci ñen yenn ci loxo yi ko yor. Dénoncé suba, dénoncé guddi, dénoncé ngoon. Am na si loo xam ne nag pour mu saafaraw Khalifa, fóotum biir lay doon, xoolante ci ay bët, waxante ko, saafara ko mu jeex. Parce que am na si loo xam ne jaaduwul, jaaduwul. Am na loo xam ne sabotage lay nuru. Am na ñoo xam ne nag li ñuy faral di wax ay waay mooy doon jàmmi waay. Am ñoo xam ne bu ñu sañoon à chaque fois mbir mi di demee nii, ndax ñoom seen poste ci lay feesee, te bëgg ni kenn du ko tudd, kenn du ko tudd. Moo tax laa may dénoncer ndoxum Touba mi chaque jour. Jafe-jafe rek la ciy dund, jafe-jafe rek la ciy dund. Am ñoo xam ne dañoo jàppee seen bopp intouchable, kenn tu leen tudd wala kenn waru leen a wax dara, te li ñu yor doxaluñ ko, puusuñu paasuñu, te duñ nangu kenn ku ci yundul wala ku ci wax.
Doy na waar de.
Est-ce que tamit liggéey suñ ci génnee business du ñoŋ ni mu war a ñoŋee?
Mam yi dafa am ñoo xam ne business dafa am foo koy defee ak foo ko warta defee. Gis nga, dafa am loo xam ne nécessité la, ndox farata la, ndox farata la. Mais buñ la dénkee benn kuréel wala benn nangam, nga dem ba mënatoo, da ngay dem ci ki la dénk ni ko am li ma dénkoon kat munuma, mi ngi nii. Mais duñ la ko jox, puusoo paasoo, kenn du wax, ku wax ñu intimider, convoquer police, xupp ko pour mu noppi mook ñi mu àndal ñëpp. Pour lan? Dafa am loo xam ne ay sabotage la ci biir. Léegi nag ak régime bu bees bi nañu gën a vigilant. Am na ci yoo xam ni mën nañ ko def sabotage pour ñoom ñu yàqalee leen ko. Ay junj la nag, muy ci assainissement bi, ci wàllu inondation yi ñu jëm, muy ci ndox mi ñuy soxla ci yenn événement yi ñu jëm.
Voilà, justement Hadj Mansour, li xew Touba ci manqué ndox ak yu demee noonu, ndax du sabotage?